Moo tax mu jéem a dugg nii ci géemu, maanaam Sonko laay jàppale. Adamo, yéen bu leen ne bëgg na Sonko, war ngeen ko gëm. Est-ce que Adamo bëgg na Sonko? Non, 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 bëggul Sonko. Ñi bëgg Sonko te muy dëgg ci ñoom, barki salaatul fatiha, ñëpp a désabonné wu ci Adamo. Parce que li muy xeex nii, xeexalul Sonko, boppam lay xeexal. Dafa bëgg a retourner waat ci game bi, téye buzz bi. Barki Seydina Mohamed, te buzz bi moom, Yàlla dogal na jamono jii ci Kaliphone la nekk. Kaliphone xëyut gontuwul, am na temps. Lii ngay def lay def, te moo la ko dàqale, moo la gën a sadik. Looy jaay mën na lu ko ëppale. Dem ceeg moom rek. Yaa ngoo Kaliphone ngi noonu. Waaye yow bëggoo concurrence ak Kaliphone, mën nga bëgg concurrence santeel. Xanaa man nga ñeme demal ci Kaliphone. Boo demee Kaliphone teppi sa diggu data nday de. Boos yee koy metti, mais toog naan kaan yow Adamo sa yaay ma nga ñoom re yooyu safu ko. Xoolal, Cheikh Ahmed Cissé moo la ëpp vue, Kaliphone moo la ëpp vue, Rox moo la ëpp vue. Te yow am nga 5 millions abonnés, 5 millions abonnés, mënoo fexe ba dab Kaliphone Sall ci abonné, ci ay vues. Yow nooy amee 5 millions abonnés, boo taalee sa live, Adamo kenn du fa jaar. Kenn, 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 ñépp la bawoon. Nga ñëw ma fat la. Doomu xaram bi, nga ni man ngay jéem a saaga ndey di ma toroxal. Danga koo mën. Doomi saram ndeyam ji, nga mel ni yoo. Ah, nga mel ni yoo. Nga ni yow yaay jàppale Ousmane Sonko. Jomaay Fay nga bëgg. Yow saaga nga Jomaay, saaga nga Sonko, saaga nga Macky Sall, saaga nga xalifa diine yi, saaga nga kilifa. Yow Adamo, Adamo, vraiment, est-ce que doo góorgóorlu nag sa tuñ yooyu di xar nii fii bay weex, nga xamante ne da ngay jël ay produits di ko ci diw pour muy wér, sa góom yi nekk fii ci sa xar-xaru tuñ bi, nga xamante ni boo ŋaaŋee day weex, boo ŋaaŋee Adamo say yuut day wàcca. Est-ce que doo góorgóorlu, ah, nga moytu drogue bi tuuti? Waaw, bu ko defee nga am sa santé. Yow sa naqar ngay fësal ci réseau bi, dangaa am lu la naqari noonu ci dëkk bi. Dama ne Ousmane Sonko, jàpp giñ la jàpp, jàpp giñ la jàpp, dàq la assemblée, dàq la ci gouvernement bi, da nga ko mérito. Ndax fenkat nga, doo waxkatu dëgg, dangaa ñëw yàq Sénégal. Xoolal, yàq xol yi, toroxal sénégalais yi. Moo tax xoolal lii, da nga ko mérito. Buñ la dàqul woon rek, ma xam ne Yàlla du àtte. Yow mi mën a ànd ak góor jigéen, Karim Xrum Xàq, jërëjëf waaye Karim. Yow mi mën a ànd ak góor jigéen, comme ni ko Karim waxee, 88 ba 2026, yow mënoo sax xàmmee ni kii góor jigéen la wala ubbi la wala lu mu doon. Da nga louche. Te incha Allahu rabbi, après tabaski bi ngeen di comprendre. Billaahi wallahi taalaay. Léegi nag ñu ngi xaar nag ba kenn taal dëkk bi. Génn leen ngeen taal dëkk bi. Génn leen, sortez-vous. Eh, sortez-vous. Sonko seul, Sonko dafa perte, Sonko dafa échec, xamul politique, mënta politique. Yaa ngi dégg, fenkat la, pitomaan la, nit buy wax lu dul dëgg la. Mënoo ànd ak Jomaay Fay di xeex Macky Sall, di xeex régime Macky, naan Macky moo sàcc alalu réew mi, Macky mooy nit ku bon ki, Sonko man mii maa baax, maa sell. Yow say wax yépp ay dul la, lépp ay dul la. Tey Yàlla àtte na dëgg. Ki nga àndaloon bi ngay xale, ngeen ànd politique ba jël réew mi, mu fal la premier ministre, ku la ko def bañu la. Sonko, yow faloo Jomaay Fay président. Billahi, faloo Jomaay président, faloo Jomaay, fal Jomaay taxulaa jóg. Yow sa bopp moo la ñor, yow yaa bëgg doon njiitu réew. Jomaay Fay demandé wul dara, demandé wul sax jiite sénégalais yi. Yow yaa doon jug di rêver doon njiitu réew. Pitomaan nga, pervers narcissique nga. Yow sa bëgg-bëgg nga xam, xamuloo bëgg-bëggu askan wi. Nit ñi ñoruñu la, yow sa bopp moo la ñor. Sonko, kan nga mas a àndal ci jamono to ñaawoo ak moom? Xaritoo nga ak Mollah Morgun, di ko yabal muy saaga Macky Sall. Fan nga mujjee ak Mollah Morgun?
Da nga ko message ne ko bàyyi naa la parce que bëggatuma saaga yi ngay saaga. Te avant ngeen di falu, yow yaa fi indi saaga ndey, yéen a fi indi wax ju ñaaw, yéen a fi indi toroxal ay gor, yéen a fi indi dajji këru ministre. Ndax Sonko yaa njëkk a taxaw nga ni ministre u Macky Sall yi, bu ngeen demee seen kër yi ngeen dajji ko, seen coffre-fort yi dafa fees dell ak alalu réew mi, lépp ay duul. Yaa duulal Mame Mbaye Niang ba mu woo la yóbbu la police, ngay duul naan rapport baa ngi nii. Ana rapport bi yow Sonko? Ma ni ana la rapport bi anamu? Yow livre bi nga doon yëkkati sax li ñu ko wan ñun Sénégalais naan livre baa ngi nii, solution bi, livre bi anamu léegi? Ana livre bi? Yow dàq la dafa war. Képp ku kontaan ci Ousmane Sonko dàq biñ ko dàq, partagé leen mu yegg 100 partage sans j'aime, ma xam ni Sénégalais yi kontaan nañ ci dàq bi. Man de sama xol daa sedd, man de sama xol daa sedd. Billahi wallahi taala, maa fi taxawoon ma ne leen Sonko ak Jomaay di leen duuloo, ndax Sonko mooy workat bi. Yow yaa wor Diomaye Faye, wor gi nga wor Diomaye Faye du la jig, du la jig. Jomaay dalaa taf def la premier ministre. Yow yaay ministre bi gën a raté ci sur terre. May wax ñu naan Sonko 2029. Yow ki toogoon Sénégal ne da am na zircon, am na phosphate, am na lii lépp, mu ni am na ko. Gars yi kooku noonu ñu fal ko teg ko ci boppu réew mi, deful dara ci réew mi, nga yaakaar ni kooku dinañ ko fal 2024. Kon ma xam ni Sénégalais yi ñoom wéruñu. Ki leen la wax fal ma 2024, nga fal ko 2024, jox ko temps 2 ans, courant gën a yokk, diwlin gën a yokk, naan mi gën a yokk, ndox mi gën a yokk, dundu xale yi gën a cher, dépense gën a metti, borom kër yi gën a am problème, ñi doon liggéey ñëpp ñu dàq leen, licencier leen. Yow bi nga ñëwee ba léegi fan yii rek moom fii ak ay weer, fii ak ay, mais seetluwu leen duulkat bi lu muy waxee. Fii ak ay weer kese lay wax, fii ak ay fan, fii ak ay jamono, fii ak 10 fan, fii ak 10 weer, fii ak 10 jamono. Merci das baby, baby girl, merci. Teguma la dara nag amoore nag. Yow tamit, yow liggéey bi may liggéeyal rek doy na. Yaa ngi muté, yaa ngi bloqué, yaa ngi tapoté, yaa ngi partagé. Borom Grand Dakar, jigéenu Ahmed Ñang, mbokkum ndeyum Ahmed Ngobal ak Maaram mooy sa yaay. Sidi Diop la ñuy jooy, noppeegul, kenn noppeegul ci njaboot gi. Yàlla na xippee àjjana. Yaa baax, yaa gore. Yow de doo Sonko moom, doo Sonko, doo Jomaay, ndax Sonko Jomaay ñoom dañoo foo, dañoo foo. Sonko da nga échec, nangu ko, da ngaa échec. Échec gi nga échec mooy li tax man la da ngaa échec. Ousmane Sonko échec moo tax Diomaye Faye nga taxaw naan daf laa war, daf laa war. Yow bu la Jomaay waree, yow war nga àddina bi yëpp, yow war nga Sénégalais yi, immigré ya nekkoon Italie te nga dem ba Italie ne leen dañoo war a def Sénégal meilleur, xaw ma nan ak nan, duul fa say duul ba immigré yi la ñu jaayoon ci ay caq, la ñu jaayoon ci ay montar, la ñu jaayoon ci ay witt ko ci toolu tamaate yaag toolu kaana yaag toolu kalabasino yi. Yow immigré yooyu ñu ngi toog di xaar seen fayoor, fayoo leen dara, yaa leen leboon xaalis. Ministre buy wër di leb nga war a xam ne kii xamul dara, xamu leen dara. Muy Sonko muy Jomaay, man Jomaay faraluma ko, faralu man Macky Sall laa àndal, Macky Sall laa bëgg. Politicien Macky Sall rek laa bëgg, bëgguma beneen politicien man. Waaw, bëgguma sax Amadou Ba, man Macky laa bëgg. Man dama compliqué, man ni may bëggee moo tax. Gis nga man bi may faral Moustapha Gueye di ko supporter ci làmba ji, ba ma ko tegee bopp ne mag man damaa bëgg Moustapha Gueye mbër, barki Seydina Mohamed, faraluma Gris Bordeaux, doomu Moustapha Gueye sax man faraluma ko. Billaahi, man Moustapha Gueye rek moo nekkoon sama mbër ci làmba ji. Billaahi wallaahi taala, Moustapha rek. Je buñ ko daanee moom laa faral, buñ ko daanul moom laa faral. Su may dem école, boo ma jëndalul je tac, je cogne et je gagne, du ma jàngi, du ma jàngi, du ma def compo. Waaw, Macky Sall nag judduwuma rek bëgg ko, màgguma ràññee rek bëgg ko. Dama gis li mu liggéey ci réew mi, ma teg ci samay bët, Dama daan dem Sénégal ak a ñëw di gis Macky Sall ak waa APR li ñu liggéey ci réew mi. Allahu akbar! Ku bañ Macky Sall, yàlla na nga génn àdduna balaa Tabaski bi. Képp ku ci bañ Macky Sall, yàlla na nga am torox tànge àdduna ak alaaxira. Billahi wallahi wa tallaahi, Macky Sall mii, bis bu ñu baalul, bu ngeen jëloon sëñ Muntaxa sax jox ko réew mi, du tax Sénégal avancé. Ndax koo xamante ni moo tax nga am TER. Ñun bu njëkkoon autorail, bandi yi rek lañ daan bàyyi ñuy dugg ci train bi. Bu màggal masaana jot, naankatu sàngara yeeg geesmaan yi ak dof yi ñoo daan dugg ci TER di dem Ila Touba. Ñi naan autorail Touba lay dem, du ñu naaw dugg luy naaw jëm kaw, dugg luy naaw jëm suuf, autorail la ñuy jël, Touba lañ jëm. Bandi yi rek ñoo ñeme woon dugg ci ay train naan day ñuy dem Touba. Li may wax dafa leer. Avant Macky di ñëw, Sénégalais mësul am fitu dugg biir train, barki Yàlla, parce que train yi boo ci masaan dugg, mais dañ lay rey, ñeme woo ko sax. Train yi ñu si daan dugg ñemewuñ ko. Mais Macky Sall la ñëw indil ñu TGV, maanaam Barcelone, train yi daw. Man bi di jël gaal yi aéroport Léopold Sédar Senghor, bañ may refoulé, fa lañ ma wàccee 2006. Même année ma jëlaat gaal yi ñëw, ñu refoulé waat ma, wàccee waat ma Léopold Sédar Senghor. Man ku ma waxoon àdduna dina dox ba ma jël avion di wàcc AIBD, maanaam aéroport Blaise Diagne, ku ko fi def? Macky Sall. Waaye yow, ñii ñu fal, ñi def 4 at ci boppu réew mi, xaw ma 3 at, ñoom lu ñu fi def? Yéen defu leen duusu mbedd. Sénégal Ila Touba, Macky moo defar tali yi. Ñun lu ñu am ginnaaw Yàlla Macky la. Macky Sall gisuma ku ko gën a baax ci monde bi. Dama koy bëgg ba keroog may génn àdduna. Proposé nañ ma xaalis bu ne, mais man duma jël yooyu le propos, parce que man dama sincère ci ànd. Dinaa leen wax li tax mënumaa bëgg Sonko. Xam nga lu tax mënumaa bëgg Sonko? Man nit kenn du ko bañ, nit kenn du ko bañ, jikkoom ngay bañ. Te jikkoog boroom pax rek, pax pax pax, gas ba mu suul, ba mu xóot, ñu suul ko. Bañuma Sonko ndax dafa caga, ndax maa ko gën a caga. Man mii maa gën a caga Sonko, barki Seydina Mohamed. Man une semaine nii nii nii, bu ma ko toogee kattantew ma, faw ma daanu. Waaw, toog 2 semaines nii daanu ma, loolu mënuma ko. Kon Sonko duma ko juger si caga bi mu doon. Caga la, waaw, caga la, waaw, caga la. Man ni caga laa, mais garaawul quoi, comprendre nga? Waaw, loolu vie privée la. Waaw, góor da ngay bëgg a jigéen, mais nag buñ la jàppee ci kaawu Ndiaga Seck bii nag, su boobaa nag, ah, su boobaa day ñaaw. Adamo, sànnil gaynde booy, sànnil gaynde, doomu xaraam ji, sànnil gaynde. Du damay dugg sa live nga nekk baadoo la naan man soko fleur yi gañewul mat. Doomu xaj, sànnil gaynde baa nga sànni univers. Sa compte bi daa fees dell ak ay gaynde ak ay univers. Doomi saram ndayam ji, doole jàmbur ji rek ci nga ko lekkee. Léegi yow doo góorgóorlu nga sànni ma gaynde univers. Doomu xaj nga, bu nit ñi nelaw yaa ngi lijjanti xaalis, jaay sa ngor ngir alalu àdduna. Sonko la yi topp leen di saaga Macky Sall mu baax ci Sénégalais yi. Ba mu demee ba léegi Sénégalais yaa ngi koy jooy. Yow amoo xarit, amoo àndandoo, ñépp la bàyyi, man dongu nga dese. Te man sax maa ngi lay waaj a bàyyi, ndax ku teppi sa lëfal ndey nga. Waaw, ku teppi sa tuunu ndey nga. Waaw, ku dëgg sa ndey nga. Yow Adamo, yow xoolal, ñi ànd ak Jomaay sax bëgguñu la, ñi ànd ak Sonko bëgguñu la, ndax saaga nga Jomaay, saaga nga Sonko, saaga nga Macky Sall. Man nag saagawuma Jomaay, saagawuma Sonko, saagawuma Macky Sall. Yow yaa bon. Afal sa ndey Sonko rek, ah, Sonko rek baax na. Sonko de moom perte na moom. Sonko moom nekkatul débat bi. Man fu mu toll nii sama problème mooy Diomaye Faye. Jomaay mu ne xull ci palais bi te mënulul Sénégalais yi dara. Man Jomaay yee sama problème, mais Sonko moom dootul doon bekk suukar ci réew mi, bekk suukar dootuñu ko fi fal. Ñun dofuñu sax. Ki ñu waxoon nañu plan émergent, ki ñu waxoon nañu buñ leen falee, bu ñu xëyee ci ëllëg si lépp la ñuy wàññi. Courant yaxanal bi gën na seer, Maa leen koy wax. Tabaski ren gii, ñi dul am xar dina bari lool. Billaahi wallaahi wa taalaay. Artistes yi nekk Sénégal, genn wàll gi yépp ci TikTok bi la ñuy nekk di ñaan ay fleur, di ñaan ay gaynde, baadoolo ba mel ni Adamo. Boo leen rombee si live, boo leen mayee benn fleur, kenn du la sant, duñ la gërëm. Gisoo Adamo, démb dugg naa live am, te pourtant dañoo juboo, ah, nekk si jàmm. Yónnee naa ko 200 fleurs, doomu lëfal ndeyam ji. Mu naan man bul ma sànni, faalewu ma sax démb moom. Démb saagaw ma, xasuma, waxuma dara. Daf ma ignoré. Doomu data ndeyam ji, nitu intérêt la. Yaa ngi dégg, ñu koy doon sànni gaynde la doon gërëm. Ku teppi data ndeyam la. Moo tax muy jàppale Sonko di saaga Jomaay. Waaye workat dëgg mooy Sonko. Yow bu la Jomaay waree, yow yaa war askanu Sénégal. Bu la Diomaye Faye waree, yow yaa wor silmaxa yi. Sonko, yaa wor étudiants yi. Sonko, yaa wor immigré yi. Yaa leen waxoon ni leen bu ñu toogee ci réew mi, oto yi nga xamante ni 10 ans, 5 ans, la nga waxoon lépp ay duul la. Conteneur yi war a jógee Europe, yaa ko digoon immigré yi. La nga ca waxoon, la Macky Sall tegoon sax moo gën a woyof que li nga teg. Tuxkatu yàmbaa yi kontaanuñ ci yow. Sonko, naankatu sàngara yi kontaanuñ ci yow. Lépp nga yokk. Yaa ko wax, yaa toog di politiquer zircon, phosphate ak sàcc yi ak livre solution bi ak pétrole bi, di duul, di def lépp. Ñu ne la réew maa ngi noonu, nga toog naan waaw, impôt yi faw ñu defar ko, tuxkat yi faw ñu jël ci ñoom dagg pourcentage, jaaykatu coupon naar bi, waa xbet yi. Waaw, xanaa xamoo borom xbet dafa daw, génn na Sénégal. Borom xbet nekkatul foofu de, nekkatul réew ma, daa daw. Billaay, génn na Sénégal. Bu toogoon ñu rey ko, duñ ko jàpp rek tëj ci kaso, dañ koy rey, dañ koy faagaagal. Topp zéekatu naar yi, xoola ñoom coupon 221 naan leen da ngeen di fay impôt. Yow lii nga diggoon askan wi, lii wor la, dangaa fen sa askan. Al kazibu, al kazibu, dangaa kazibu. Kazibu mooy fen ci arab. Sonko, maahaza, lii lan la? Sonko, lii lan la? Yaa bon, yaa bokk bon, yaa gàddu bon, yaa taawu bon. Yow mi toog, xale yi ku nekk toog sa pooju ndey, nga ne leen génn leen, ngeen dem pale ba ngeen déjjati Macky Sall mi fi nekk. Jabaru Macky Sall moo gën sa ñaari jabar yi. Marème Faye Sall du moroomu ndeyu jabaru Diomaye Faye, du moroomu ndeyu jabaru Sonko, du moroomu ndeyu Pape Alé Niang, du moroomu ndeyu kuy taxaw ci Sénégal. Li muy def ci lu baax, amul ku ko mas a def ci àddina, ci Sénégal. Senghor, Lamine Gueye ba suñu yoon Yàlla tey, amul ku mas a def li Marème Faye Sall doon def ci Sénégal. Ñëpp a jooy Marème Faye Sall, ñëpp a jooy yaayu Amadou Sall bi mu nekkee ci palais bi de. Billahi, bu fi nekkoon ba léegi, tànku Samba Kabi Yoro Pullo mii kenn du dagg tànk bi. Marème Faye Sall, képp ku mas a feebar, jël na la yóbbu la France. Kooku ngeen ni baaxut, di ko saaga ndey, di ko ji njaaloo. Yéen patriotes yi, ji ngeen nit ñëpp dëmm, yàq ngeen gor yëpp ndax jëmmu Ousmane Sonko. Ousmane mooy kan? Sol costume mu jàpp. Man mii bu ma solee costume mu jàpp ma. Barke Alxuraanu Karim, maa ngi fi ay part de costume, ay americana, façon bu ne maa ngi ko yor fii. Yor naa fi costume ba yor fi costume mu Lagos ak Vax. Waaw, gis nga bii nii, bii sama dressing bi, maa ngi fi yor ay costume. Xaaral leen, may leen ma tuuti. Maa ngi fi yor ay costume kay. Sol costume rek, gentleman ngeen soxla ci président. Xam ngeen ni Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yëpp, bu ñu leen boolee, maa leen gën a coofe, gën leen a roofe, gën leen a jantal, gën leen a xeere, gën leen a doon góor Yàlla, gën leen a neex dund aussi. Xool ma rek, costume a ngi nii. Lii du costume, costume lan la? Lii bu dul costume, lu mu doon? Ah, lii lu mu doon yéen? Jëlal, jëlal, jëlal lii rek, da koy seet rek. Xam nga ni man bu ma demoon FMI taxaw ne Sénégal dañoo am problème mu xaalis parce que Sonko moo ñëw duul askanam, yàq dëkk bi, FMI dañu bëgg rek nga jàppale ñu rek, tu vois, du ma yàq deru Macky Sall, damay ñëw rek Waaw, FMI, ça va, vous allez bien? FMI dafa am vraiment, dama bëggoon nga lebal Sénégal benn somme d'argent, bu ko defee ñu suqaliku daal, parce que benn pythomane moo nekkoon sa réew ma, ñu koy wax Ousmane Sonko, coofe roofe doore, mën a duul, mën a fen, jukron, góor goo xamante ni day jaay taar, di wër, di takk ay jabar, di dem Sweet Beauté, di dàmpalu, ah, doon playboy, xale yi nopp ko, fan ko, ñëpp bëgg ko, ñëpp bëgg a jot ci dambal yi, te kenn du jot ci dambal yi. Ndax nag Anna Jamanka moo ci la ngaamu ak ki nga xamante ni moom mooy ñaareelam bi. Ñu naan déeta waay, réew mi doxul, ñu fal ko, liggéeyul, mu dem Maroc takk fa jeeg bu toll ni fauteuil bii ma teg nii, jeeg bu toll ni fauteuil bi la teg. Kii moo bëgg jigéen. Maa ngi doon wax caga la may caga, waaye moo ma gën a caga de kii. Ñeenti, ñetti jabar loo koy doyee Sonko? Ñetti jabar, ñaari sénégalais, benn naar. Terewul yow salle massage boo gis nga dem dugal fa sa Ablaye Ndiaye, ah, ba pare toog naan génn leen ngeen xeex. Xeex moo fi jeex fii, kenn dootul fi bakken yi. Xanaa yéen dofu leen yéen. Yéen kii xeexloo leen ñu rey ñaata mille sénégalais la ñu faat seen bakken boobu ba léegi. Ñi ñu reyoon attewuñu kaa bi, seeni mbokk kenn dédommagé wu leen. Xanaa nag bu leen woowaatee du ngeen génn. Bu ngeen génnee ma xam ni yéen du ngeen ay nit normalement, parce bàyyiwu la de, dafa bëgg a jàmmi réew mi, moo tax mu génnee la ci assemblée bi, ndax dangaa ëppal. Yow ñu fal la pour nga liggéey, liggéeyoo, di wax rek. Dama ne wax opposant moomu ko. Xam nga ñoo mam wax, maanaam ñi nekk ci biti bëgg doon président, ñoo war a wax di def ay promesse. Mais yow kay, yow wax nga ba ñu fal la 2013 ba 2024 yaa ngi wax. Saa boo wootee nit ñi ñëw, loo laaj ñi tekk sa loxo, xaalis ñu jox la, lépp ñu jox la. Kon nag waratoo wax. Yow da nga waaye yow Ousmane Sonko, gis nga boo doon gor, jour ba nga gungee Diomaye Faye ba dugg ak moom ci biir palais ba, si nga war a tëj sa gat gi, def nii ferme ta gueule nag. Dañoo sonn quoi, am nañu yar, am nañu ay teggin, bëgguñu sax wax lu ñaaw, mais ñun bëgguñoo wax lu ñaaw. Mais Sonko, yow yaay def lu ñaaw. Kuy def lu ñaaw nag ñu xool dëgg, buñ la koy wax, jëfin bi ni ko defee, buñ koy wax dafay ñaaw. Adji Sarr ne woon na yaa ko tëddee ci bun, ñu koy laam-laame. Adji Sarr ne woon na yaa ko tëddee ci taat ci bun. Adji Sarr waxoon na loolu, waaye Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee woon na Ndiaga Seck góor jigéen la, Ousmane Sonko moo toj taatu Ndiaga Seck. Loo bëgg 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 Sonko, dama ni si jamonoy Macky Sall, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi dafa taxaw devant public di wër télé yi, di propagande, di wax wax ji, te Sonko taxawul def ko plainte. Y a un doute. Ñun duñ ay ngaaka. Yow xar yi nga mën a nax, mouton yi, ñi nga xamante ne boo waxee ñu ne mbee, boo waxee ñu ne mbee, ñooñu nga mën a tromper. Mais soo man soo ko mënoo maa nax. Man dama laa yàgg teg ni côté, teg ni ay day. Dama jël Sonko, xoolal, teg ko ca daya. Duma ko bëgg ba keroog may dee. Billaahi wallaahi watallaahi. Te Sonko, moytul sama làmmiñ. Sama làmmiñ baaxul, sama làmmiñ dafa ay gaaf. Billaahi wallaahi watallaahi, balaa Diomaye Faye di génn réew mi nii, yow Sonko di nga dugg ci prison bi. Man maa la waxal loolu, dama la ko yéene, ñu jàppale tëj la. Te incha Allahu rabbi, sama làmmiñ bii man, xoolal, pour ma julli sax problème la, pour ma woor problème la. Man never mind laay dund, mais sama làmmiñ, lu ma mas a waxal nit, balaa ngaa dee da nga koy gis mu dal ko. Man xaw ma lu ma topp nag depuis temps booy. Sonko, yàlla nañ la tëj ci prison bi ci barke Alxuraanu Karim. Balay yàgg yàgg yàgg, Sonko, yàlla nañ la tëj ci prison bi. Yàlla na la Yàlla gàcceel, gàcce àdduna wërngal këpp. Toroxal gi nga toroxal Sénégalais yi, yàlla na la topp ba ci say sëtaati sëti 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 sëtaati sët. Yow heure bi daan na fekk ma bëri xaalis. Cottu ndayu lii, kenn xamul lii lu mu doon, kenn xamul li nga indi ci réew mi. Yow ñi daan maye xaalis léegi, xoolal, dañuy jekki saa di daw.
Dañuy daw léegi, dañ lay dig xaalis, ngay dundee yaakaar, ñu désinstallé seen WhatsApp, daw war la ginnaaw. Jamono bi metti na léegi, metti na de. Ay gor yoo xamante ni lu ñu mas a diggee def ko, léegi ñoo lay dig daw, wala ñu dig la tapas la xuloo te jote woon ñoom dara, wala ñu lay vie di la ignorer. Dëkk bi moo metti, fépp la metti. Yàlla ku nekk sa bopp nga tal. Réew kenn du ko yoree ci ay jub, jubal, jubbanti. Réew kenn du ko yore ci révolutionnaire. Am réew boo ko bëggee doxal, lobby bi nga fi fekk ak système bi nga fi fekk, sa ndey fekk ko fi bàyyi ko, sa baay juddu bàyyi ko, say maam juddu fekk ko fi. Yow lu sa yoon ci lobby bi? Mënoo liggéey sa liggéey, doxal réew mi, te nga bàyyi bandi yi ak wuy wi ak trafiquant yi ñu liggéey seen liggéey. Nga dugg ci ñooñu, ñooñu ñoo la ëpp doole, ñooñu ñooy contrôler àddina bi. Yow doo zongale, doo zongale de. Billahi wallahi wa tallaahi, Sénégal réew yépp ñu wan ginnaaw ndax yow fii nga toog di xas Donald Trump. Lu mu la def Donald Trump ba États-Unis? Xas nga Macky Sall, duulal nga Mame Mbaye Niang, duulal nga Amadou Sall, duulal nga gor ñëpp, yàq nga gor ñëpp, jiñ leen ay sàcc. Yaa waxoon Sonko Macky Sall mooy porter agenda góor jigéen, waaye Macky Sall amul meilleur xaritu góor jigéen. Yow yaa am Njaga Sekk, yéen a daan bokk di ñawlu, yéen a daan bokk di xotti ba tisi di ko solandoo. Macky Sall amul xaritu góor jigéen. Yow boo seetlee, loo doyee xaritu góor jigéen? Yow looy doyee xaritu ubbi? Yow Njaga Sekk mi nga xaritoon rek da nga ko wor. Mais ku wor njaq, njaq wor la. Jomaay bu la waree war na laa wor, bu la trahiré war na laa trahir. Su ma doon Jomaay, man du ma la bàyyi nga ñibbi sa kër. May wax nga ñàkk fayda naan je suis cité kër góor gi, damay dem nelaw yi. Lii de la wax Sénégalais yi biñ ko dàqee, cité kër góor gi laa jëm, damay nelaw yi. Kon yow da nga daawoo nelaw. Moo tax ay duul bu taxee ñu fal la, boo tolloo ci jëf da ngay jëfaru. Loo gën a duul da nga koy xeeb, ndax ay duul moo la fal, ay duul moo la fal, ay deret moo la fal. Moo tax doo baaxle, Jomaay du baaxle. Barki Alxuraanu Karim, Macky rek moo mën a dellu si baaxle, Macky rek wala Waly Ballago Seck. Président Waly def na sorteem, mais xam ni da ngeen a bëri fitna, xam ni da ngeen bëri problème, moo tax Waly toog def stand by. Waaye yéen ñëpp gis ngeen mariage may sa biige, mu sol drapeau bi nii, mu sol costume, toog ci bureau bi comme ni ma toogee ci sama bureau nii. Comprendre ngeen? Gis ngeen Waly mu def benn genre vidéo, def nii à table: waaye salaamaaleykum Sénégalais yi, ah dafa jot nag, dafa jot ñu def sortie. Waly sama xarit la, da ci def ko. Ñun Faramareen yi ñooy teewi réew mi. Barki Seyduna Muhammad, ñun ñooy teewi réew mi. Ku yabu teel ko noppal, ku yabu teel a nangu. Nga naan 2029 bu la naree jox réew mi, jox ko Waly Seck. Maria Sine may sa biigee mi yor kër jàmbur yi, di joxe luyaas, di joxe courant, di dimbali gor ñi. Yow sa kër kenn rangu la, sa kër ña fa nekk ñëpp di toog ci bunt bi, xeex moo leen fa yóbbu, gaañaate moo leen fa yóbbu, histoire moo leen fa yóbbu, ak problème ak fitna. Mais.